Asalaamaaleykum mbokku téléspectateur Télévision Futurs Médias, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu àq, waaye tam di leen balu àq, di leen dalal jàmm ci seen émission bi di Wareef. Ñuy ànd ak yéen altine, talaata, àllarba ba alxames ci kàttanu suñu borom bi. May am mbégte nag tey fii ci Grand Dakar Point E, daje nag ak waaye nag feggoo ak sama kilifa, sama nijaay, sama xarit, Alaaji Njaay Loo Njaay. Maa ngi lay nuyu, di la ziyaar, di la sargal, di la ñaanal nga yàgg fi lool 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 te wér. Bisimilah Alaaji.
Jërëjëf soxna Dégène, yàlla nañ ko yàlla boole nun ñëpp.
Amin.
Ragal naa ni Wareef bu nu mas a def. Tey la fa su naaru góor yi rang, drapeau bi daanu na, ku dàq daw di nga ko weeñ.
Ah.
Point 1, Grand Dakar dañoo soreewul.
Dëgg la.
Waaye fii mooy cosaan.
Dëgg la.
Point 1 feelu ko ngay doomi Point 1 di doomi Grand Dakar.
Dëgg la.
Ñaari maire yi toog. Maa ngi lay ndokkeel bu baax.
Ndeysaan.
Yaa war a dalal gan ñi.
Ndeysaan.
Di la ñaan la ma laan ñaar yàlla fa la cat.
Amin amin Alaaji.
Di ñaan sa waajuru jigéen wa doon jëmbat garab ndax ker.
Ndeysaan.
Yàlla na yàgg ci kër gi te bañ a damu naaj.
Amin amin Camara Jibi.
Di ñaan bu baax tubaarkalla, na ma ko faral di wax rek. Sama wase la Serigne Sidi Mbackeem Cheikh Abdoul Ahad Mbacke, yàlla na fi yàgg.
Ndeysaan.
Tànd ak wér te tal ko.
Amin Alaaji.
Di ñaan nag it tubaarkalla xalifa di Serigne Cheikh Tidiane Sy.
Ndeysaan.
Moom Serigne Babacar Sy, yàlla na fi yàgg.
Ndeysaan.
Ak xalifa yëpp.
Ndeysaan.
Di ñaanal bu baax nag sama frère, sama xarit, Alaaji Abdoul Aziz Mbaye maam Fama.
Ndeysaan.
Yàlla na ànd bi yàgg.
Amin Alaaji.
Yàlla nañ ko yàgg jàkkaarloo.
Amin amin Alaaji.
Ndokk bi nu yaatalee moo tax nu ñëw fii, bu nu xataloon doon fi ñëw.
Ndeysaan.
Waaye ne ñëpp yaatal.
Ndeysaan.
Ñi nu toogal nag ca kanam, dañu xam ne maire am na tur.
Ndeysaan.
Waaye olof da koo tikkeegul, tey jii mu leer.
Dëgg la, dëgg la Alaaji. Waa Alaaji, lii nga def ci Tamba Sembe, loo ci jublu?
Waaw, li tax ma def Samba Sembe fii ma toog tey, ñu di ko wax cosaan. Dafa am lu ma fàttali démb. Boo dawee tuuti fii ci ginnaaw, Ajaratu Far Njaay ma faali di sëtu Alburi fii la dëkk. Alaaji ma Gumba Caam fii la dëkk.
Ndeysaan.
Fii mooy cosaan, mooy lépp cosaan nag bu ñu jox ak aada. Grand boubou, Samba Sembe, weeri noir, marakis, montre ak plaque. Boo xoolee jongo may rang nag, bu ëllëgee bu ñu dee sub kursi kenn du ci mën a am looy wax ëllëg.
Jërëjëf Alaaji.
Grand Dakar nag gañe ngeen, yéen la ñu jëkk a génn Wareef. Yal na leen jig te jignu.
Amiin.
Ba fu nu ma dem incha
Alaaji, mbégte la ñu am, yàlla na téeméer ati teg téeméer saa yu ñu koy wax ci barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Wax nga dëgg, tey dama toog ak ñu ma sawar a présenté, ndax sànq maa ngi naan sama monsieur le maire ne Point E laa juddoo fa, tabarakallah macha Allah, màggee fa, waaye marché Grand Dakar fii yëpp laa miin, zone bi yëpp. Kon tey sama ñaari maire ñoo fi daje, waaye balaa may ñëw ci maire yi, mbégte laay am tamit pour toog présenté sama kilifa, tamit sama nijaay, sama xarit, tonton Abdou Aziz ma fama. Tonton Abdou Aziz, maa ngi lay nuyu, di la sargal, di la nuyu nag, di la wax nga nuyu public bu yànj bii, ndax man ñii laay wër.
Jërëjëf Adja Dégène, maa ngi am mbégte lool di jàkkaarloog El Hadj Ndiaye Lo Ndiaye ci plateau Télévision Futurs Médias, di nuyu jongoma yi toog ak góor ñu baax ñi toog wuy si tey télévision bi.
Ndeysaan.
Adja Dégène, nit lu mu mas a wax na ko jàpp bu baax, ndax bis dina ñëw ñu nattalee waxam ak jëfam. Dégg na wax télévision seetu askan wi.
Dëgg la.
Seetu askan wi nag boo ko tuddee, fokk nga fekki askan wi waxtaan ak ñoom.
Dëgg la.
Ñu am lu leen neex, am lu leen naqari, am lu nu xalaat, am lu nu bëgg.
Dëgg la.
Comme télévision bi mooy télévision seetu askan wi, moo tax ñu génne tey ci studio yi, ñëw ci li nga xam ne mooy pénc. Nii nag la àddina daan doxe naka jekk.
Dëgg la.
Nii la nit ñi daan doxe, nit ñu baax ñi.
Dëgg la.
Toog ci biir pénc waxtaane la fa neex, ñu yokk ko, la fa naqari ñu wut lu ko saafara, jël ñanu teg ca kanam waxtaan ak askan wi. Loolu mooy li nga xam moom lay nuyoo tey waa Grand Dakar. Maa ngi leen nuyu bu baax, di leen sant, ngeen tàcc ci loolu mbokk yi.
Ñoom ñu tàccu seen bopp. Macha Allah, macha Allah, sargal nañu leen fa tabarakallah macha Allah. Xam naa ni droit d'aînesse oblige, dañuy jox monsieur le maire de Grand Dakar, monsieur Jean-Baptiste Diouf. Séeréer nga nag, waaye tey dama lay def Haalpulaar. Maa ngi lay sargal bu baax a baax, bisimilah.
Jërëjëf.
Waaye yëpp ci la bokk. Bisimilah, bisimilah.
Jërëjëf Dégène, jërëjëf.
Bisimilah.
Waa Grand Dakar yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu.
Waaye yii daf koy neexal, waxal waxal demal.
Waaw, nee nañu Sénégal Grand Dakar moo fi gën maire.
Waaw waaw, neex na.
Te Malick d'accord na.
Neex na, neex na.
Waa Jërëjëf, merci beaucoup.
Macha Allah, macha Allah.
Jërëjëf.
Kontaan nañu.
Adja Degen, maa ngi lay nuyu di la sant.
Kontaan nañu, lii mënul ñàkk.
Waaw.
Baax rek a am solo.
Di la gërëm, di la sant.
Jërëjëf Diouf.
Ci invitation bii ngeen ñu def.
Dëgg la.
Di ci kontaan.
Ndeysaan.
Waa Grand Dakar yëpp di ci kontaan.
Ndeysaan.
Di nuyu sunu xarit, sunu doomu ndey Abdou Aziz.
Ndeysaan.
Di ko wax ne kontaan nañu si moom. Ndax yenn saa yi ñu leen di seetaan ci télévision.
Ndeysaan.
Di si jëlee xam-xam.
Dëgg la.
Di nuyu nag suma tonton, suma xarit.
Micro yi nu mu gën a yéegee rek, comme ci fii ñuy def fermé wul, nu mu gën a yéegee rek mu gën a baax.
Suma xarit Alaaji Njaay Loo Njaay.
Ndeysaan.
Moom bi ñu xamante ba léegi, day jox tànkam, ñëw seet si ma, ñu waxtaan.
Borom baax la.
Mu xelal ma.
Ndeysaan.
Won ma àdduna.
Ndeysaan.
Ma ko siy gërëm bu baax a baax.
Ndeysaan.
Te defe naa àdduna, ki lay jàngal mooy sa mbokk.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Donc maa ngi koy gërëm di ko sant.
Diouf, dëgg la, Dëgg la, dëgg la.
Suma doomu ndey nag Malick.
Ndeysaan.
Moom suma xarit la.
Ndeysaan.
Nee naa ko dañuy fusionner sunu Ñaari mairie.
ñaari mairie. Waaw.
Man ma nekk maire, moom mu nekk suma adjoint. Waaw, comme ça, comme que man maay magam ni nga ko waxee.
Droit d'aînesse rek.
Waaw.
Dëgg la.
Bu ma jëlee ba dem.
Dëgg la.
Ma abal ko mu continuer.
Incha Allah, incha Allah, incha Allah.
Voilà,
Kontaan nañu Diouf, kontaan nañu, wax ji rafet na, yàgg fi te wér.
Merci, jërëjëf. Waaw kay.
Lii moom soo ko gisee xam ne baax rek moo am solo. Fa tabarakallah monsieur, waaye damay ñëw nag ci sama meeru bopp, ah monsieur Malick Diop, maa ngi lay nuyu, di la sargal, di la ziar bu baax a baax. Man nag damay tàcc bii baax, damay tàcc sama maire ngi nii tamit.
Jërëjëf. Adja Degen, maa ngi lay nuyu.
Jërëjëf Diop.
Di nuyu El Hadj Abdoul Aziz Mbaye. Di nuyu El Hadj Ndiaye Lo Ndiaye. Après ma ñëw ci monsieur le maire.
Ndeysaan.
Di rafetlu lool émission tey jii. Parce que bu émission bi amee, dafa am lu bari lu mu lal.
Dëgg la.
Benn, professionnalisme bi ngeen wone au niveau de la TFM. Mais itam bokk na ci tey jii li lal émission bi, mu am initiative.
Dëgg la.
Parce que initiative am na mais bariwul.
Dëgg la.
Mais initiative boo xam ne dafa soxal askan wi, bu amee ñun ñu invité ñu ci loolu, dañu kontaan lool ci mbir mi, parce que da ngeen ñëw ci diggi population yi.
Dëgg la.
Pour wax ak ñi nga xam ne ñoom la fi population yi teg.
Dëgg la.
Mais également wax ak population yi ñu dégg.
Dëgg la.
Seen émission yi nag, vraiment man c'est des émissions yoo xam ne dama leen di suivre tout le temps.
Ndeysaan.
Ndaxte da nga ciy jàng lu bëri.
Dëgg la, dëgg la.
Émission yi bëri na de.
Dëgg la.
Waaye bokkul.
Dëgg la.
Sujet yi bokkul.
Dëgg la, Jërëjëf.
Thématique yi bokkul.
Jërëjëf Diop.
Et bii vraiment am na solo lool.
Jërëjëf Diop.
Di rafetlu tey présence su sama mag.
Ndeysaan.
Jean-Baptiste Diouf. Jean-Baptiste, biñ ñu élire, on nous a élu à peu près la même période ensemble.
Ensemble.
Mais dama jógee fii rek fekk si ko fële ci garage bi. Fekk si ko fa.
Ndeysaan.
Sargal ko pour plusieurs raisons. Parce que ñun dañu nekkoon benn période boo xam ne xëy na ñoo xam ne suñu at la ñu am, daanuñ dugg ci politique bay dem naan ay ñu ngi wut ay mairie ak yooyu.
Dëgg la.
Mais pour ñu yegg ci, il a fallu mu am suñu ay mag yoo xam ne ñoo ñu doon encadré. Parce que tamit ñun dañ doon dem di wax rek di rajaxe. Man ak sama ay morom. Ñoom ñoo ñu encadré.
Dëgg la.
Bi ñu encadré nag, wan ñu yoon bi.
Dëgg la.
Loolu moo ñu permettre ñu yegg si fii. Te bi ñu yeggsee tamit moom arrêté wu ko.
Dëgg la.
Parce que lépp lu am dañ ci oo, daf ma ci oo, ñu ciy waxtaan. Su fekkee ne am conseil yu ñu ci jox, mu jox ma ci conseil yooyu.
Dëgg la. Loolu rafet.
Donc man bi ñu ma waxee émission bi fii Grand Dakar, dama ne de toute façon c'est chez Jean-Baptiste, il faut que ma ñëw.
Waaw waaw.
Pour def témoignage bi foofu devant la population de Grand Dakar, parce que lu am solo la.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, macha Allah.
Di nuyu donc toute la population de Grand Dakar mi nekk fii.
Ndeysaan.
Ak waa Fann Point Amitié tamit ñi ñëw ci émission bi.
Macha Allah, macha Allah. Ndeysaan.
Donc ci nuyoo loolu lañ amoon luñ ci nuyoo. Di nuyu doomu réew mi yëpp.
Ndeysaan.
Di nuyu waa Sénégal.
Ndeysaan.
Góor ak jigéen, mag ak ndaw.
Ndeysaan, macha Allah, fa tabarakallah, macha Allah, kontaan nañu di sargalaat public bi bu baax a baax.
Waa Fann Point E, waa Grand Dakar, ndax 6 ak 9 la sotti ceeg def ci. Ñu ngi leen di sargal ndax déplacement ak dérangement, wan ne yëg ngeen Télévision Futurs Médias. Dëgg la, Télévision Futurs Médias ñëw na déplacé wu gane si leen, waaye wan ngeen nañu yëg ngeen Groupe Futurs Médias. Moo tax ñu ngi leen di sargal bu baax a baax ci turu Groupe Futurs Médias. Waaye balaa ñuy dem fenn, dañuy def portrait, ndax suñu defee portrait daal di ñëw. Portrait bu njëkk nag, defe naa bi pa droit d'aînesse da ngay xajal waa Point E. Nañ dem xool portrait wu Point E, historique wu Point E lan la, ñu dellu si commentaire ko léegi léegi ci kàttanu Yàlla. Nañ seetaan image yi dellu si.
Fann Point E Amitié benn la ci 19 commune d'arrondissement bu Dakar. Commune bi nag am na lu tolloog juróom-ñaari gox. Ci gox yooyee bokk na ci li ñuy naan Point E. Li waral tur wi, jàpp nañu ci nasaraan yi fi dëkkoon laata Sénégal di moom boppam. Ci xayma, population wu Point E toll na ci 20 000 nit.
Muy commune d'arrondissement boo xam ne dafa bokk ci 19 communes d'arrondissement wu Ndakaaru yi. Ngeen gisee Ndakaaru ni mu tëddee, ci benn ville la, ville bi nekk ci région de Dakar, mu am 19 communes d'arrondissement. Commune d'arrondissement de Fann Point Amitié nekk commune bu ñu naan commune résidentielle ak juróom-ñaari gox. Ci juróom-ñaar yooyu ngay am nag Point E, Fann Hock, Fann Résidence, Zone B, Rue 10, Amitié 1, Amitié 2, donc muy sept quartiers. Soo jàppee donc sept quartiers yooyu, bu ci nekk dafa am tamit ni mu mel, muy spécificité am. Les spécificités dépendent de yan type de bâtiment nga ci am ak yan façon dëkkuwaay lañ ci am. Mais daal méngoo nañ, sept quartiers yooyu xaw nañ méngoo. E bi ñu jàpp ne sur le plan historique am na beaucoup de versions, mais version bi nga xam ne moom la ñu gën a jàpp mooy Point Européen. Pourquoi ñu jàpp ne moom mooy Point Européen? Parce que bu njëkk européens yi ñoo fi dëkkoon, ñoom c'était les coopérants ak yooyu, ñoom ñoo fi dëkkoon. Bi ñu fi jógee, ñu jël au niveau de l'administration, au niveau de l'État du Sénégal, ñi nga xam ne ñoom ñoo yore woon yenn responsabilité, comme les ministres, comme les directeurs généraux de société, les présidents directeurs généraux de société nationale, sur le plan de l'armée, les généraux ak yooyu, ñoom ñoo retrouvé wu si en majeure partie quartier yu bëri yu nekk ci commune Fann Point Amitié. Moo am yeneen spécificité, comme par exemple soo demee biir Point E, am na benn cité bu ñu naan cité BAO, ancienne banque, où beaucoup de membres de cette banque, ay cadres yu nekkoon ci banque bi, ils se sont retrouvés au niveau de la BIAO, et cetera. Donc il y a eu vraiment beaucoup beaucoup de.
Loolu ci xayma ban at la woon?
Ñu jàpp ne moom après période indépendance yi, donc après 1960 la fi ñooñu commencé tàmbali di ñëw. Mu am nag loo xam ne dañ ko bindoon ci titre foncier yi. Dañu ne woon boo jàppee commune Fann Point Amitié, côté Fann Résidence, rez-de-chaussée rek la nit ñi war a yem su fekkee ne dañu tabax. Yeneen quartier yi, Point E, Amitié, Zone B, Fann Hock, et cetera, yeneen quartier yi ñu jàpp ni waruñ dépasser R+1. Ñenn ñi sax dañu naan R+1 demi. Loolu bu njëkk la. Toll nañ ba ay période muy les années 90, nit ñi commencé di yokk, di dem ba ay R+2. Affaire bi jéggi dayoo nag à partir de 2000, yegg nañ ba R+8. Boo jàppee sur le plan de l'urbanisme, ñi ne urbanisme nee na waroo dépasser R+1, dafa am loo xam ne loo moom la ñu seet. Dañu gis ne que bu fekkee ne quartier résidentiel la, dafa am espace boo xam ne tant de personnes ñoom ñoo fa war a dëkk. Loolu la ñu jàppoon. Mais bi ñu commencé def ay R+5, R+6, R+7, donc concentration population bi di gën a yokku.
Ci même espace, lu bëri lay yàq. Benn muy affaire assainissement. Boo xoolee assainissement ak ni assainissement bi mel, parce que c'est un quartier bien assaini boo xam ne koñ yëpp dafa am tout à l'égout, kër yëpp dafa am tout à l'égout, lépp égout la jëm. Ñaareel bi mu am li ñu naan ay caniveau, canaux à ciel ouvert. Ndox bi nga xam ne mooy eau de pluie bu ci tegoo day dem géej. Waaye yooyu yëpp, bu fekkee ne ñëw nañ commencé nag di def ay R+8 yi nga xam ne tamit dañuy jaay, yi ñuy jaay jox jaay seen kër, moo am ay commerce ci suuf, lépp day changer, dootul nekk quartier résidentiel. Moo tax ngay gis donc une population grandissante. Gestion bi nag métti, gestion bi dafay gën a métti parce que di ngay maîtriser une population de 5000 personnes, du noonu ngay mo maîtriser une population de 19 500 personnes, parce que tey ñi jàpp nañ ne c'est une population de 19 500 personnes. Waaye loolu mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy résider ci biir commune bi, mais da nga koy boo ko xaymaa mën nga multiplier par.
Jërëjëf. Kon mbokku téléspectateurs yi, am mbégte fatabakalla macha Allah ànd ak yéen ba tey ci seen émission Wareef ci Télévision Futurs Médias, di leen sargal. Gis ngeen nag portrait ak historique gu lii nga xamante ne moo di quartier Point E. Monsieur le maire, nee nga ne abrité na sept quartiers su ma la déggee, waaye dafa fekk ñu nekk ci semaine boo xam ne ñu ngi yëkkati thème mu fonk sa bopp. Fonk sa bopp, jàpp nañu ku fonk sa bopp di nga fonk sa réew. Léegi kon su fekkente ne jël nañu thème bi ñu nekk, mettre ko en adéquation ak yow li ngay exercer, lan nga mën a wax citoyens yi ci thème mu fonk sa bopp? Fonk sa bopp, fonk sa commune, fonk sa réew. Ku ko fonk ak civisme bi ñuy nga xam ne moom la ñuy prôné, naka la war a doxale?
Waaw, thème boobu defe naa mënul nekk sax semaine bi. Xëy na dafay tax ñuy fàttali suñ bopp lan mooy fonk sa bopp.
Dëgg la.
Mais fonk sa bopp dafa yàgg ci réew mi, ndaxte réew mi, ñi nga xam ne ñoom ñoo xeex ba mu nekk réew, kilifa diine, kilifa aada, ñi nga xam ne ñoom ñoo xeex pour suñu indépendance, pour sur le plan religieux, yooyu yëpp, ñooñu ñoom ñoo dugal ci ñi nga xam ne ñoom ñooy suñu maam ak suñu maamaat, ñoo leen dugal fonk sa bopp ci doomu réew mi.
Dëgg la. Dëgg la.
Doomu réew mi, fonk sa bopp am na fi, mais ndaw yi fokk ñu leen di ko fàttali.
Dëgg la.
Parce que bu ñu leen ko fàttaliwul rek, duñ ko xam sax.
Dëgg la.
Ndaxte ñoom xëy na ay ndaw lañ yoo xam ne bu ñu leen ko fàttalee rek day tax ñu koy jëfe.
Dëgg la.
Sa réew nag, boo ko fonkul, amoo dara.
Dëgg la.
Man li may wax, di ko wax ñi nga xam ne ñooy nekk ci gox bi. Tey ji Grand Dakar lañ nekk. Ñoom moom laay wax waa Fann Point E. Moom laay wax doomu réew mi.
Dëgg la.
Képp koo xam ne foog nga ne bitim réew foofu la kaaraange am, foofu la koom-koom am, foofu la développement am, da ngay nax sa bopp.
Fa la set am sax ci seen
Fa la set am, da ngay nax sa bopp, parce que doomu réew mi am na noo xam ne dañ leen di gis ñu am ay comportement yu rafet ci biti.
Dëgg la.
Parce que def nañ continent yëpp, mais dañu gis doomu Sénégal am nañ comportement yu rafet yoo xam ne dañ koy def parce que dañ leen di ko imposer. Parce que xëy na ñoom ni ñuy doxalee ay imposition la yoo xam ne boo ko deful rek sanction am.
Te par rapport ak dëkk ba ñuy vivre.
Waaw, parce que ñooñu noonu la ñuy doxee, parce que tey jii boo demee Europe, yenn réew yi comme Suisse wala nga dem Canada, boo lekkee dara boo xam ne dañ ko lëmës ci kayit, sañoo ko sànni ci mbedd bi.
Dëgg la.
Te bëri na tey jii Sénégal ñu koy def. Du ma ne ñëpp dinañ ko def, mais bëri na ñu koy def, parce que boo ko ci sànnee da nga naan ah.
Da ngay naan mbedd bi mbedd buur.
Mbeddu buur la. Mbeddu buur la, buur dina fexe ba defar ko. Waaye du loolu. Maa ngi rafetlu lool initiative bi président de la République, président Macky Sall, def ne chaque premier lundi du mois gouvernement bi day ñëw taxaw.
Lever drapeau.
Lever drapeau. Loolu dafay exemple bu ñuy wane.
Dëgg la.
Exemple boobu ñu ngi koy def ci suñu école yi. Ñu koy def au niveau de Grand Dakar, ñu ngi koy def au niveau de Fann Point E. Parce que je dis bien, je dis tout le temps à mon frère Jean-Baptiste que li rafet ci mbir mi mooy boo demee Fann Point Amitié, Ci école yi, doomu Grand Dakar ñoo fa ëpp.
Dëgg la.
Nee naa ko nag mu may ci budget bi tuuti.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Donc di wax ne que loolu lu am solo la, lever des drapeaux, lever des couleurs, nga xam ne yow am nga citoyenneté.
Dëgg la.
Muy citoyenneté bu am solo. Ñun, on a une des meilleures citoyennetés au monde. Balaa nga koy xam rek, wër àdduna bi. Parce que fii ngay toog, plus ngay jëm mag, plus ñu lay respecté. Feneen loolu amu fa.
Waaw, mais monsieur le maire, dama lay dog foofu ba tey di laaj.
Waaw.
Ndax nee naa xamuñu, dañuy laajte. May interpeller suñu aîné Jean-Baptiste Diouf. Suñu waxee baatu fonk sa bopp, gëm sa bopp, te ñu gis ne sénégalais yi, valeurs yi ñu amoon dafa mel ni dafa naax saay. Soo doxee léegi gis kenn koo xamante ne, nañ ma jéggal ak ñi ñu ko sañ a wax, suñu soxlaa tuur ndox wala tuur dugub, ñu def ko ci mbedd mi, genewu leen, te ñu ne dañu fonk seen bopp. Suñu demee ba nga xamante ne li ñu yéene seen bopp, yéenewuñu ko seen morom, te ñu ne dañu fonk seen bopp. Suñu demee ba nga xam ne ki yor étage mën na jël ay mbalitam di ko tuur ci ki nga xamante ne moom moo nekk ci suuf, te nga ne da nga fonk sa bopp, fonkoo sa morom, kon fonkoo sa borom. Kon defe naa ni baat bi des na dégg tuuti, te ñu ci bëri suñu gisee kenn ku propre, dañuy naan dafa tubaabe. Mu mel ni ñun, pour que ñu set, dañu koy jéggaani. Te nee naa tey ci suba rek wala démb ci suba, su fekkente ne yaa ngi dem Touba wala Tiwaawan wala ci kër yu set yi, da ngay gis suuf si sax dañ koy lay. Kon salte bi, suñu demee ba di ko nangu, mel ni loolu mooy suñu soor, xam nga, wala boog am na civisme bi lu bëri bëri du des. Ya nañ ko nañ ñu jéggal ak ñi ñu ko sañ a wax. Am na kilifa yu bëri yoo xam ne du ñu rang. Suñu demee banque gis ñu bëri di rang, dañu ñëw romb sous prétexte que borom dara de lañu. Kon nag pour man civisme bi, il faut que ñu pratique ko bu baax a baax, doo ko mën a saxale yi. Loo ko noo ko gisee?
Jërëjëf dégg. Fonk sa bopp mooy bëgg sa bopp.
Dëgg la.
Defe naa ne mag yi nekk fii ak fii xam nañu ne bu njëkk ba, nit balaa muy génn day sangu ba set wicc, sol sol yu rëy yu rafet, tegu ci yoon bi di dem. Bu njëkk ba, li may fàttaliku fii ci Grand Dakar, Grand Dakar suuf la woon, mais dafa setoon wicc, parce que nit yi dañu doon bale di tay suuf si, di ko tay.
Di ko lay.
Lay ko bu baax a baax, parce que dañuy ragal service d'hygiène sax ñëw. Parce que service d'hygiène dafa doon ñëw ba dugg ci biir kër yi.
Di contrôle.
Di contrôler.
Dëgg la.
Set ak sellal.
Dëgg la. Dëgg la.
Alors donc ma ne balaa ngay fonk sa bopp, da ngay fonk sa dëkkuwaay.
Dëgg la.
Sa kanamu kër.
Dëgg la.
Ba pare nag fonk ñeneen.
Dëgg la.
Parce que boo fonkul sa bopp si sa biir kër, doo mën a fonk keneen ci biti.
Dëgg la.
Fonk sa bopp nag lu am solo la. Nit yi dañ ko war a di dox guddeeg bëccëg. Dëgg la, àdduna moo soppeeku. Mais mag yi fi nekkoon du temps du président Senghor, am na nen na ñoo xam ne kenn sañu ko def si dëkk bi.
Dëgg la.
Si Abdou Diouf bi mu ñëwee, am na loo xam ne kenn sañu ko woon def si dëkk bi.
Dëgg la.
Alors dafa am nag jafe-jafe yi am si dëkk bi.
Dëgg la.
Ba nit yi dem ba ci biir ba indiscipline dugg leen.
Dëgg la.
Mais loolu yëpp, indiscipline boobu, je crois que état bi moo war a imposer ne nit yi dañu war a suivre ay yoon.
Waaye defe naa liggéey bi bëri na de.
Liggéey bi bëri na trop.
Waaw.
Dañ ko war a def.
Dëgg la.
Gis nga tey jii, ñu ngi fii nga xam ne suuf rek la woon.
Dëgg la.
Léegi ñu defar pavé yi.
Dëgg la.
Biñ ko defaree rafet na.
Muy liggéey bu rafet.
Waaw, léegi ñuy wax nit yi ne fii il faut que ngeen entretenir ko, di defar.
Dëgg la.
Di moytu di def lu leen neex.
Fonk sa environnement.
Fonk sa environnement.
Fonk sa environnement.
Parce que loolu moom mooy li ëpp solo.
Dëgg la.
Ñun nag waa Grand Dakar ñu ngi koy wax ak ñoom.
Dëgg la.
Di ko wax ak jigéen yi, association yi, femmes yi.
Dëgg la.
Pour ñoom itam ñu mun ko delloo seen biir kër.
Dëgg la.
Parce que nit yi ñoom ñooy indi set.
Dëgg la.
Fonk seen bopp.
Dëgg la.
Sellal.
Dëgg la.
Jubal.
Dëgg la.
Baaxal.
Alaaji, ban commentaire ngay am ci loolu?
Waaw, xam nga déggan silwise ak set ak fonk sa bopp, ça fait deux.
Nga ne?
Ba trois.
Dégguñu de.
Déggoo ma yow.
Déedéet.
Dama leen ni silwise ak set ak fonk sa bopp, ça fait deux, mën naa ko yóbbu ba trois.
Bismillah.
Boo baree wërsëg, bu la neexee loo neex sol.
Dëgg la.
Waaye doo xam li nga sol lu mu, doo xam sa bopp, doo xam foo jëm, doo xam foo jóge.
Ndax wërsëg seexluwul.
Fu ko neex mu dal.
Dëgg la, Alaaji.
Boo setee, mën ngaa yor darajey ginaar bu ne tëll ñuy séq gi ganaar, boo demee fa muy fanaan di nga yor guro mbaa piti koola mbaa sam xel teey. Déggoo ma?
Axan kay, dégg naa la Alaaji, dégg rek laay def. Dégg rek laay def.
Dama la ni Ki xam boppam day gëm Yàlla, ku mu gis yéene la jàmm, bu mu rafet bu mu sol yéene ko nawleem. Ki xam boppam du iñaan. Ki xam boppam day nangu dogalu Yàlla. Ki xam boppam ku mu dëkkal defal la ni boppam. Ki xam boppam ku mu tane dimbali la. Ki xam boppam day bëgg am réewam. Ki xam boppam bu tukkee doon ambassadeur.
Day fonk kàddoom teg ko ci.
Kàddoom teg ci.
Maa la ko jox.
Loolu mooy xam sa bopp.
Dëgg la.
Xam fi nga jóge, xam sam réew.
Dëgg la Alaaji.
Monsieur le maire, dégg naa li wax ci point 1. Waaye damay faral di wax toujours ni daraja saa boo ko yenoo mu mbes la. Daraja heure boo ko fonkee mu gàcceel la. Lépp solo nag mooy am réew boo ci nekkee ñun la takkal nañ la ndomb ak tànk, da ngay seet ña la takkal ndomb ak tànk nga teg leen place, jox leen ab cër. Bari na koo xam ne kii buy campagne lu ko soob mu def ba mu nit, waaye saa bu faloon na bu ñu ko doon fal te lu bokkul ci ngor, bokkul ci fonk sa bopp.
Waaw. Tonton Abdou Aziz Ma Fama, fonk sa bopp, baat bi xam nga dañ koy miin, gëm sa bopp, fonk sa bopp. Kon su fekkente ne ñëw nañu toog ak maire yoo xamante ne seen ñi ñu administré fonk nañ leen, ndax li nga xam ne la ñu diggante ak askan bi ñu ngi koy jëfale, ban commentaire nga am nga ci am, tonton Abdou Aziz Ma Fama? Gis naa ne historique bi yaa ngi doon lox pour wax ci.
Waaw Adja Diguène, boobu ba tey thème bi ñu ngi koy agité. Di wax fonk sa bopp, gëm sa bopp, xam sa bopp.
Dëgg la.
Mais nit ci boppam moo war a jàpp ni dafa am lu mu war a jombal boppam.
Dëgg la.
Teg ñëpp nawle, parce que nit boo ko tegee nawle doo ko teg loo du teg sa bopp. Mais bi ëpp solo, Adja Diguène, mooy ñii ñi nga xam ni dañ leen a élire ñu nekk ay maire. Ñoom ñaar ku ci nekk bi nga yëkkatee kàddu wax nga lan la askan wi war a mel. Mais ñoo waxagunu ba tey ci lan la ñu war a taxawee askan wi. Mu am ñaari baat bu fi jóg. Monsieur le maire moo ko génne. Génne na sànq ci wàllu assainissement, daf ko wax. Ñoom ñu ni nit ñi war na nuy bale, setal, mel melokaan woo xam ne ku leen gis sopp leen.
Dëgg la.
Mais nit mënul bale ba pare génn yenn ko di wut fu mu ko tuuri, foog mu am fu mu ko tuur. Boo ne nit ki bu joree dara na ko sànni, na fekk mu am fan la koy sànni. Kon yow maire bi nga nekk, nga wax ni da nga nekk Point E, am ay canaux à ciel ouvert, nga gis ni nit ñi dañuy dem ba am luñ fa yóbbu loo xam ni jaaduwul. Ndax foogoo ni boo leen bëggee dimbali ci loolu, ci cet gi, doo leen war a mën a tegal loo xam ni chaque fois mën nañ faa dem tuuri ko fa, bu ëllëgee keneen ñëw jël ci ko, muy loo xam ni chaîne buy continuer la? Loolu aussi lu am solo la, parce que ñu jox la ndomba tànk ni nga ni dinaa fi indi lii, ba pare indiwoo ko fi, bëgg koo ji ñaat nit ñi ci fonk seen bopp. Loolu tamit nit ñi mën na ko nangu. Lan nga may tontu bala may ñëw ci monsieur le maire?
Waaw.
Waaw, maa ngi ñëw tontu boobu léegi léegi. Question bi question bu am solo la, ndaxte assainissement la ñu wax. Assainissement am na benn, ñaar am na li ñu naan gestion des ordures ménagères. Donc ñaar ñi très souvent sax dañ leen di jaawale.
Dañ leen di jaawale.
Parce que assainissement mooy boo xoolee caniveau yi ak tuyaux yi nga xam ne mooy nekk ci bi jóge ci biir kër yi di génn. Lii nag mbalit yi nekk ci biir kër yi, ñu leen di génnee, oto mbalit romb jël mbalit bi yóbbu ko, loolu mooy gestion des ordures ménagères. Ñaar yooyu bu ci nekk am na loo xam ne mairie moo ko yore, mairie buy commune d'arrondissement. Am na loo xam ne mairie ville de Dakar par l'intermédiaire de la Cadak-Car moo ko yore. Am na benn boo xam ne tamit état central moo ko yore par l'intermédiaire du ministre en charge de l'assainissement.
Kon ku nekk ak sa compétence.
Ku ci nekk ak sa compétence.
Dëgg la.
Te émission bi am na solo parce que dafay tax askan wi xam ku ci nekk lan mooy sa compétence, te ci compétence boobu ku ci nekk lan nga ciy def.
Dëgg la.
Ñun mën naa waxal le maire Jean-Baptiste, parce que ñun ñaar ñëpp maire de commune d'arrondissement lañ. Également ñun ñaar ñëpp adjoint au maire de la ville de Dakar lañ, muy Khalifa Sall. Ñuy liggéey Ñun ñëpp ci ñaari mairie yi. Bu njëkk bi, dañu am li ñu naan ay équipe technique, équipe technique yu nekk ci biir. Ku si nekk mairie, commune d'arrondissement, da ngay jël équipe technique ñoo xam ne ñoom ñooy bale mbedd bi, di jël suuf si nga xam ne moom mooy lalu ci tali bi, di ko jël di ko delloo si tali bi, delloo si trottoir bi. Benn mooy am na une partie de l'équipe technique d'ailleurs de Fann Point E qui est là. Donc yoo xam ne ñoom chaque jour loolu la ñu liggéey. Ñaareel bi, mu am ramassage des ordures. Ramassage des ordures par zone la. Am na sax zone yoo xam ne ñun ñoo ko bokk. Boo xoolee zone B ak zone A ñoo bokk système de ramassage des ordures. Te système de ramassage des ordures de 2009 ba léegi dañ ko yokk, parce que 2009 deux passages la woon par semaine. Tey jii nii, en fonction des zones, c'est quatre passages ou trois passages par semaine. Mooy amul kenn ci koñ yi yëpp kuy toog 2 fan oto mbalit du fa jaar. Je pense que Adja de
Déet, man kay man nee naa li ma ci xam moom bëri na.
Xam na ci lu bëri.
Ndax fii laa dëkk.
moom Point la dëkk. Donc pour wax ne loolu dafa yokku bu baax. Am na lenn loo xam ne loolu mooy suñu rôle. Ci rôle boobu nag, am na loo xam ne dañ ciy waxtaan ak askan wi, parce que li ñu def chaque jour mooy proximité. Man tàmm naa bés bu nekk damay def 20 kër di ko dox, di waxtaan ak nit ñi. Am na li ñu ma njëkk a wax, dañ ma ne ñu bëri dañu naan, surtout zone Point E ak yooyu, yenn saay oto mbalit day romb waaye kenn du nekk ci kër gi. Même côté Fann day am kenn du nekk ci kër gi, donc du ñu mën a xam heure bi oto mbalit di génn pour génnee mbalit bi. Bu boobaa xëy na jànq bi dina ñëw, oto mbalit romb, mu xool fan lay sànni mbalit bi feneen fu dul fi mu ko war a teg. Loolu bu amee, ñun li ñu def c'est très simple. Dama ne leen waxtaan nañ ak waa zone bi. Oto mbalit bu rombee day corné, bu fekkee ne daf leen fekk ngeen di nelaw sax, yeewu leen. D'ailleurs ñenn ñi sax dañ koy kaas ci biir Point E ne même dimanche dañu corné. Donc loolu passage bi il est régulier. Donc ñun foofu li ñu war a def, def nañ ko. Équipe technique yi doy nañ, parce que équipe technique yi ñooy def le tour tout le temps. Loolu liggéey la. Beneen bi, canaux à ciel ouvert, Yàlla def ci mbirum assainissement, santé ak assainissement ville. Donc man maa yore mbir moomu. Depuis 2009 bi mu xewee ba léegi, bi mu jotee ba léegi, chaque année, at bu dog, at bu jot, dañuy jël weer avant kii di tàmbali, nawet bi di tàmbali, ñu raxas caniveau yëpp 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 yëpp. Ren jii nii soo gisee sax ay Poclain ñoo nekkoon ci canal 4 bi. Te buñ koy def kat, ñun dañu summeeku, man ak Jean ñoo si yem, dugg ci biir liggéey ak ñoom ci loolu. Il m'est arrivé man benn période, mooy daaw la, canaux à ciel ouvert ñu koy ñuy def curage bi, ma dugg ci canal bi, ñu sànni ñu karkaasu xar. Xar mu dee, ñuy sànni karkaas bi.
Yooyu mooy boucher affaire yi. Te fonk sa bopp, fonk sa bopp.
Te kat canal boobu, te kat canal boobu ndoxu taw rek moo ci war a jaar dem géej. Donc waxtaan bi daf ci am solo. Li ñu war a def ñu ngi koy def, mais nag tamit c'est important ci sensibilisation bi, ku ci nekk xam ne da ngay jouer ce rôle.
Sensibiliser population.
Mbalit mi nag mooy pôlu mbalit yi. Pôlu mbalit yi ay waxtaan la, ndaxte bi ñu ko njëkkee def, lan moo xew? Suñu discussion yu mujj yi ville de Dakar, d'accord nañ sax ne ren dañu indiwaat pôlu mbalit, parce que dañ ne woon dootuñ ko indi. Te dinaa wax tey lu tax ñu ne dootuñ ko indi, parce que dañ ko njëkk a indi 2009. Lan la ñu constaté? Dañu constaté ne nit ñi xamuñ ne mbalit, pôlu mbalit bi ngay teg ci mbedd bi, da nga ko ci teg pour nga xam ne ñi nekk ci mbedd bi dañuy jël, su dee këyit la ak leneen ak leneen, sànni ko si biir. Dañu foog ne mbalit bi oto mbalit war a jëli boobu la ñu jël génne ko si biti, sotti ko foofu. Donc on s'est retrouvé en 2009 ci suñu communes yi ay pôlu mbalit yoo xam ne da nga koy teg, mbalit lalu ci ba kenn xam, ba mbir mi jéggi daayoo, ñu dindi lépp. Noonu la.
Ñu dindi lépp ba nit ñi xam ko.
Defe naa ni
Donc tey jii nii ren dina dellu si parce que am na programme bu rëy boo xam ne ci quartier yëpp lay dugg.
Kon loolu exclusivité lañ koy amee fii.
Dina dellu si, mais nag Mais nag Wax nañ population yi.
Dina dellu si.
Buñ defee luñ def waa defaatoon rek ñu ni dindiwaat.
Mais je pense que lii comme yi tamit occasion la pour communiquer, parce que am na ñu bëri ñoo xamante ne xamuñu. Donc je pense que loolu tamit soo leen di ko def baax na ci kàttanu Yàlla ngeen entouré ko ay plan de communication bu am solo. Bu leen ci xeeb sketch yeeg théâtre yeeg. Ñun ñii xam nga ni Groupe Futurs Médias mooy seetu askan wi, ñu ngi leen di tijjil bu baax a baax à l'antenne, suñu antenne. Waaye balaa ñuy dem fenn, comme ñu ngi Grand Dakar, bëgg naa ñu dem seetaan reportage bi nga xam ne ñu ngi ko def ci portrait ak historique Grand Dakar. Ñu ànd nag ak monsieur le maire, nga dalal ñu, ñu ànd seetaan.
Grand Dakar benn la ci 19 commune d'arrondissement Ndakaaru, bokk it ci arrondissement bu Grand Dakar. Gox bi mu ngi nekk ci digg Ndakaaru jàpp bët Saalum ba. Waa ji di wuyoo Cheikh Demba Diop di ñu xamal fu Grand Dakar soqee ko.
Yàlla def na bi may juddu dëkk nekk ci quartier bi di ximmeeku, dëkk bi yëpp néegu ñax laa fi fekk, banko ak baraak. Boobu dëkk bi yëpp amul këru tabax. Et mu doon li nga xamee ni mu doon nu wax ni c'était un village. Lu tax ñu wax village? On n'était pas nombreux, ndaxte boobu kër yi bàyyee ci nekk, xëy na maam ñëw fa ànd ak bàyyi ñëw ci kër gi, waaye baag baay ak doom rek a nekk ci biir kër yi. Boobu sët amul ci biir kër yi. Waaye nag Yàlla def na muy quartier bi nga xamee ni ki ko dagg muy Labarthe, mi ngi ko dagg de 1948 à 49, 49 50 presque la si ñu ci ëpp doog a ñëw commencé sanc ci dëkk bi. Bu ñuy wax Grand Dakar nag, du quartier bi ni mu tuutee ni lu ñuy wax Grand Dakar, mais Grand Dakar mi ngi ko dalee ci géeju Mermoz la ko daggee ba géeju Yaraax. C'est ça le Grand Dakar, c'est de Mermoz à Yaraax. Yàlla def na it muy le quartier le mieux lotissé au Sénégal, ndaxte mbedd boo ci dugg, lu dul édifice public moo lay mën a téye, waaye doo taxaw géej ba géej. Mbedd boo ci dugg rek noonu la lay yóbboo géeju Mermoz baa mu yóbbu la géeju Yaraax. Bu njëkk c'était un village. Xam nga village ab dëkk la bi nga xamee ni c'était une seule famille. On se comptait diw bu la defee lëf di nga xamee ni doomu diw la, diw bu rombee bu defee lakasul noonu daanu xam ne doomu diw la, ñu yar ko. Mais loolu dafa amatul, ndaxte mag ñi sancoon dëkk bi, je peux dire que à 99 % ñenn ñi bi sancaan yu bees yi commencé am yu mel ni ay géejawaay ak yu ma xamul, et ñu xam ni aussi seen dëkkuwaay xawoon na xat, wuti nañu lu yaatu. Ñenn ñi aussi sur le plan social taxoon na ñu jaayoon seen kër yi fi ay 3000 francs, ndaxte fële sancaan ya da nga doon dem borne, nga fay borne 1000 francs, nga jaay fii sëb kër lu mat 3000 wala 5000, am ci tàppaat dem tuxu am lu gën a yaatu. Àdduna di dox di dox, mag ñi fi nekkoon sancoon dëkk bi aussi Yàlla def ñu si bari, Yàlla jëlee leen fi, te kër yi si bari bu demee ci ndono duñ koy obligé jaay. Donc looloo tax li fi amoon bu njëkk amatu fi. Di nga dëkk ak nit ci biir kër, benn kër, te doo ko xam. Te bu njëkk waxuma la mbedd mi, waaye gox gi yëpp nit ku la romb di nga xamee ni mooy diw, mooy doomu diw ak mooy sëtu diw. Loolu moom wax dëgg Yàlla amatul ci dëkk bi.
Maire gox bi tamit am na lu mu ci xamal as tuut. Defal nañu it xayma population Grand Dakar.
Grand Dakar ci li ñuy wax 1949 lañ ko sanc fii. Ñi fi ñëw nag ñu ngi jógee ay Médina, ay Plateau ak yooyu yëpp, ñëw ñu sanc ko Grand Dakar. Buñ ko sancee nag, au début ñu ngi ko sancoon ci côté Taïba bi noonu, après si la ñu prolongé ñëw ba fii. Alors donc Grand Dakar, benn tubaab bu ñuy wax Lobat ou Labat moom moo ko sanc en 49. Et donc en 2009 sax la ñu fêté 50 ans. Waaw, donc ñi nga xam ne ñoom ñoo juddoo Grand Dakar 1949 50, ñooy premier habitants yi nga xam ne fii la ñu cosaanoo. Mais ñi si des yëpp ah dañu ñëw jógee feneen ñëw fii. Voilà, par exemple xale yi juddu ay 47 48, ñooñu bi ñuy ñëw fii Ay xale yu ndaw la ñu woon, ay liir, ay ñu am 1 an, 2 ans. Ma nag ñaari xayma la. Benn bu njëkk bi mooy bi ñuy wax officiel bu amee recensement population bi, mais recensement bu mujjee bi mu ngi ñu doon jox 50, 51, 52 000 habitants. Voilà. Mais ñun xam nañu ne Grand Dakar passé na loolu.
Jërëjëf. Kon seetaan nañu portrait ak historique gu Grand Dakar. Ñuy remercier bu baax a baax monsieur le maire Jean-Baptiste Diouf. Ñu ngi koy sargal bu baax a baax. Mais man bëggoon naa xam, monsieur le maire, comme dañu nekk ci thème fonk sa bopp, gëm sa bopp, est-ce que waa Grand Dakar sax fonk nañu seen gox? Est-ce que fonk nañu seen gox? Non, defe naa ne nu mu tudd, tonton mag, après il faut nga joxal ma benn micro waa Grand Dakar, ma questionné leen tuuti. Monsieur le maire, loo wax?
Waaw, waa Grand Dakar fonk nañu seen bopp. Tey boo duggee Grand Dakar, suba ba ngoon, suba ba ngoon doo gis mbalit ci koñ yi.
Ndeysaan.
Loolu itam, comme ni ko Malick waxee, liggéey bu am solo la boo xam ne sunu mbokk waa Kadak yi def nañ ko pour ramasser ordure.
Dëgg la.
Def nañu lu rëy parce que Grand Dakar tey ji ñetti yoon par bés la ñuy ramasser kii mbalit bi.
Ñetti yoon par bés.
Ñetti yoon par bés.
Loolu moom jar na tàcc moom. Te mbalite lëmbee réew mi. Ah, tonton Abdou Aziz.
Dinañu xëy, oto mbalit ñëw booru 8 heures, 8 heures et demi. Dina ñëw vers 4 heures, 5 heures. Te ci guddi mu ñëw.
Kon dëgg, kon su ma la déggee, il fait bon vivre à Grand Dakar.
Ma ne Grand Dakar dafa set.
Yëkkatil micro bi.
Grand Dakar dafa set te dañuy sellal.
Dëgg la.
Ndax bi ñu jëkkee ñëw 2009, dañu def opération set setal boo xam ne pratiquement 4 jours, 5 jours.
Dëgg la.
Dañu ne mbalit yi amoon yëpp li ñu garder, xam nga nit dafay am loo xam ne da koy def.
Dëgg la.
Lu mu am rek du ko nangu sànni, day garder rek.
Dëgg la.
Ñun ñu nag ñu ñëw def opération set setal boo xam ne li aju woon ci kaw, li nekkoon ci suuf, li nëbbati woon yëpp la ñu génne.
Dëgg la.
Ville de Dakar jàppale ñu ak ay moyens, ay camions, ay pelleteuse, ñu génne saleté bi.
Dëgg la.
Génne yëpp ba mu set wicc. Boo jógee ci loolu, pratiquement mois bu jot di nga gis ci quartier yi xale yi def set setal.
Dëgg la.
Parce que dañ koy def opération pour mu set. Alors ñun mairie bi nag dañ leen di accompagner. Dañ leen di accompagner, jox leen ay brouettes, ay râteau, ay nécessaire bi yëpp pour ñu def ko.
Nécessaire bi yëpp. Dëgg la.
Waaw, yenn saay sax bu dee xale yu dynamique, ñu yëngal leen, jëndal leen ay t-shirt, jox leen ko pour won leen ne mairie bi ànd na ci li muy def.
Ànd na ci.
Parce que yéen da ngeen bëgg seen wax, mais discours bi ma leen di wax, dama leen ne lu set day sell.
Dëgg la.
Bu ngeen setalee seen gox, feebar du fi am.
Dëgg la.
Yéen a war a aar seen bopp pour du ngeen feebar. Donc dee leen setal. Bu ngeen di def sellal di setal, di ngeen aar seen bopp ci feebar.
Dëgg la.
Boo aaree sa bopp ci feebar, bu dee xale dina mën a gudd fan. Bu dee mag dina mën a gudd fan.
Dëgg la.
Waaw, parce que feebar bi dalay wàññi.
Dëgg la.
Alors donc moo tax ma ne toujours nañ Set mooy base lépp.
Te set mooy base lépp. Dëgg la.
Boo jëlee boo jógee ci loolu, tey jii am nañu marché fii. Marché bi nit yi ñu ngi fay liggéey.
Marché Grand Dakar.
Waa Point E dem leen di héberger itam, fii la ñuy ñëw seen marché.
Waaw, man loolu man dox naa ko ba tàyyi.
Waaw.
Monsieur le maire, dañu waxante dëgg. Fii moom miin naa marché bi lool. Nii lañ doon jógee rek. Fii laa jàngee sax dugg ak yooyu.
Mais bien sûr.
Waaw, loolu moom am na.
Donc Malick maa ko héberger, Barthélémy Dias maa ko héberger pour muy ñëw fii. Santi Agne maa ko héberger pour muy ñëw fii. Ñoo ñëpp fii la ñuy ñëw di Marché Grand Dakar.
Marché Grand Dakar.
Du ma leen laaj dara nag ci seen budget pour setal suma marché ak yooyu. Man nag dama jël suma ay personnel. Ñoom ñooy nettoyer, ñoom ñooy garder, ñoom ñooy defar yëpp ba marché bi ñëpp mun si ñëw bokk si dugg si.
Waaw, mais monsieur le maire du Point, loolu moom lu ciy pexe?
Ñun tamit waa Point E kañ la ñuy am? Man nag, man xam naa ni sama jëkkër sama déggee ma naa waa Point E te jógee Point E sëy aan dina xumb, waaye tamit sama xol Point E ci ne. Mais yow tamit, c'est que marché ba ne Point E, dégg naa ñu ne marché tubaab la. Bañ nekkee xale ba léegi marché tubaab lañ koy oowee. Loolu nu mu demee noonu?
Dëgg la, dëgg la. Loolu sujet bu am solo la. Te dafay indi tamit benn sujet bu am solo ci décentralisation. Effectivement, Jean li mu wax, c'est une réalité. Ñoom commune la bu am marché.
Dëgg la.
Te dafay week-end bi ñi ngi doon waxtaan ci affaire décentralisation, ci affaire recette ak yooyu. Dafay sujet boo xam ne foog ñu xam ne que tey jii il faut que ñu xoolaat naka la commune d'arrondissement yi waree am recette.
Dëgg la.
Parce que boo jëlee commune bu mel ni Fann Point Amitié, nga xam ne commune d'arrondissement recette bi ci ëpp solo marché la. Waaye ñun marché bi ñu am ñeenti cantine la.
Waa, ñeenti cantine.
Muy ñu koy ooyee marché tubaab.
ba pare ay tomate ak concombre rek Leneen newu fa.
Moo tax suñu recette néew lool. Moo tax ma ne may wax chaque fois Jean, comme yaa am ëpp recette fuuf, may ma ci tuuti
Ah, doy na waar de, doy na waar de.
Donc pour dire que c'est important que ku ci nekk nga am secteur boo xam ne yow da nga ci yëngu. Jean, effectivement, sur ce plan là, soo demee effectivement marché Grand Dakar, c'est très propre, c'est bien fait parce que y a un travail qui se fait à ce niveau-là et ñu ngi ko ciy féliciter. Bon, ñun nag amuñu marché. Amuñu marché, mais xam nga dans l'intercommunalité ku ci nekk dafa am loo war a def.
Dëgg la.
Ñun dañ koy def nag ci école yi. Parce que tey jii nii Waaw, tey jii nii boo demee école Rue 10, comme ni ma waxee, la majeure partie ñi fay jàng ci Jean lañ jógee.
Waaw, parce que ñoom tamit foofu la ñuy jàngee. Waaw, dëgg la, dëgg la, équilibré na.
Dakar lañ jógee.
Waaw, équilibré na.
Léegi ñun nag li ñuy def mooy at bu jot ñu jël 10 millions dugal ko jox ñëpp fourniture scolaire gratuitement.
Ah waaw, loolu tamit jar na tàcc.
Ma ne ko nag bu may joxe fourniture scolaire, jàpp ma ne kii Point E la dëkk wala kii Grand Dakar la dëkk.
Loolu jar na tàcc.
Ku ñëw rek ñu jox la fourniture scolaire gratuitement.
Dëgg la, kon marché bi fay na école bi. Jeex na, jeex na.
École bi nag, école bi nag ni mu meloon gis ngeen ko.
Dëgg la.
Donc bi ñu ñëwee dañu gis ne que école yi dañu tàmm xëy na yenn écoles yi ñuy wax école tubaab yi moom suuf lépp la ñu dër. Waaye ñun suñu école yi du am suuf. Ñu jël école bi dër lépp. Boo demee tey école Gaynde Fatma Rue 10, suuf amatu fa. Dañ dër lépp, defaraat école bi, dugal ci vraiment koom-koom, defaraat ko bu baax ba mu nekk école vraiment modèle. Donc bu ñu ko defalee, dañ koy defal commune d'arrondissement yëpp.
Mbaa yeneen école yëpp dinañ ko dër noonu?
Mbaa?
Yeneen école yëpp dinañ ko dër noonu?
Waaw, ñu ngi ci suñu ñetteeli école.
Waaw, parce que Point E 1 ak Point E 2, xam nga man waaw, man sama yooyu mooy sama gox.
Waaw, Yooyu waaw, Point 1. Point 1 am na deux choses yu ñu fa def, mooy travaux sur le plan des bâtiments ak également les toilettes. Maintenant dër bi moom mooy ñëw si mooy sixième école sur les sept, parce que dañu jël yi nga xam ne ñoo gën a yàqu ci école yi. Ñaar ñi gënoon yàqu mooy bu Rue 10 ak bu Fann. Bu Fann tamit dañu ñëw raser lépp, defaraat bâtiment bu bees. Ñu ngi féliciter également, di remercier surtout premier ministre, parce que foofu la jàngee. Keroog bi mu fa ñëwee, ah, xàmmeewul école bi, dafa gis bâtiment yu bees sax ne ah, lii ndax sama école. Mais malgré loolu dugal na ci loxoom ba nga xam ne tey jii ni mur bi tamit moom moo koy defaraat. Loolu tamit am na solo lool. Di wax rek, dans le cadre de l'intercommunalité, il y a des choses qui se font qui sont très intéressantes. Tey jii nii par exemple, il y a un travail énorme qui se fait ci boulevard bi dans le cadre du pavage. Mi ngi nii, fii suuf la woon.
Waaw, lii moom am na solo.
Donc c'est une très très bonne chose.
Pavage réew mi moom nañ ci taxaw bu baax.
Te pavage bi am na solo. Pavage bi tey jii nii, si tout est pavé au niveau de Dakar, Dakar bañati am suuf. Ñun zone yi ñu jël mooy Bourguiba ak boulevard Dial Diop, allée Seydou Nourou Tall. Loolu yëpp bu ñu ko pavé, suuf bañati am ci commune bi. Grand Dakar suuf bañati fi am. Dafay changer image bi, image bu commune yi. Leneen li tamit mooy ñi ciy liggéey ñoo bëri. Ñun am nañ 72 yoo xam ne ñi ngi liggéey ci pavage bi, qui ont été recrutés dans le cadre de la ville, ak 25 yoo xam ne recruté nañ leen nous-mêmes.
Loolu lu am solo.
Donc ñu ngi fii di liggéey.
Loolu lu am solo la.
Di suturlu.
Loolu lu am
Jean tamit recruté nañ ci en pagaille. Donc loolu dafay loo xam ne tamit dafay changer complètement l'image des communes d'arrondissement.
Loolu lu am solo. Dëgg la, dëgg la, dëgg la, parce que lii rafet na, franchement rafet na.
C'est une très très bonne chose.
Rafet na. Tonton Abdou Aziz Mafama, defe naa am na question boo xam ne dencoon nga ko pour monsieur le maire de Grand Dakar.
Ah oui. Monsieur le maire de Grand Dakar moom dencal naa ko ñaari question.
Ah, demal bokk.
Monsieur le maire, da nga indi wax Da nga indi marché Grand Dakar. Ñu defar ko ba mu baax. Mais gis nañ ni marché bi dafa ñëw ba ci tali yi. Buntu kër jàmbur yu bari.
Maanaam débordé.
Dafa débordé. Am nag ñoo xam ne bu nu amoon tey dëj bisu marché bi génn seen néew sax problème lay doon. Yan disposition nga jël ci wàllu woowu? Beneen bi ci des mooy assainissement, sécurité. Ku wax Grand Dakar wax sécurité. Te fii gis nañ ni insécurité bi dafa doy waar. Am na police de proximité, xam naa ko. Waaye insécurité bi àgg na fu nga xam ni nit ñi war nañ yéen jëleen disposition pour sécuriser leen. Yan matuwaay la ci commune bi ànd ak ki nga xam ni mooy la police bi nga xam ni mooy la police de proximité?
Bismillah.
Yooyu mooy laaj yi ma la, ñaari laaj yi ma lay laaj.
Jërëjëf Aziz.
Moom laa bàyyee question yu tàng yi.
Waaw, mais loolu du question yu tàng. Question yi moom mooy yi gën a sedd ci yi mooy xaar ci yéen.
Dina ñëw, dina ñëw léegi.
Dafa ànd ak ay fan sam, ay fan sam la àndal.
Waa Grand Dakar la rek.
Xalaas, ay fan sam la àndal.
Ma ne question bu mujj bi laay commencé.
Waaw.
Insécurité, dama la bëgg wax lenn. Insécurité, pour nga xeex ko, da nga war a fu nekk lampe yi tàkk.
Waaw, éclairage.
Te Éclairage public.
Dëgg la.
Te tey jii defe naa Grand Dakar mooy la commune la mieux éclairée des 19 arrondissements de Dakar.
Ah, kon tàccu leen lii, tàccu leen lii.
Kooku nag dama koy sante suma doomu ndey, suma xarit Waynde Dieng. Xaw ma ndax mu ngi fi. Waaw, parce que dañu am benn agent boo xam ne Sénélec la nekkoon.
Xanaa kii mooy Waynde.
Voilà, mu ngi noonu.
Waaye yéen groupe laa leen ma Waynde waay.
Moom Sénélec la nekkoon ba jël retraite.
Ndeysaan.
Waaye nekk conseiller municipal.
Dëgg la.
Dugal loxoom bu baax a baax si liggéey bi.
Dëgg la.
Grand Dakar, éclairage bi dafa net. Dañuy dox guddeeg bëccëg di ko vérifier pour yëf yi net.
Dëgg la.
Ah, pour insécurité bi dina am benn.
Tonton mag, soxla naa micro après pour public.
Insécurité bi, lenn rek laa bëgg wax. Commissaire bi nekk fii daf ma ne bi ñu ko affecté Grand Dakar, dafa téye bopp bi ne dugg naa ci lu ma xamul. Loolu la wax biñ koy affecté. Mais bi mu ñëwee ba liggéey fi déjà ay at, nee na ma mosuma am poste boo xam ne moo gën a noppale lu dul ci Grand Dakar.
Dëgg la.
Parce que li ñu fi doon wax yëpp dara amu fi.
Appréhension yi.
Waaw.
Ok.
Nit yi dañuy xalaat ne lii bu yàggul fii, non, at si ginnaaw amoon na benn événement bu xewoon fii, télévision yi yëpp ñëwoon nañu. Mooy bi waa Taïba ci seen bopp di xeex ne ñiy jaay drogue dañ fiy génn, duñ fi dugg parce que dëkkuñu fi.
Maanaam population bi ñoo bañ.
Ñoo bañ.
Dëgg la.
Population bi di nangu ñeneen dëkkuñu fi ñëw di fi def loo xam ne kenn nanguwu ko.
Dëgg la.
Jafe-jafe bi mën a am tey jii ci Grand Dakar ci yëfu insécurité mooy mu am làmb mu jeex, nit yi génn di xeexoo, di sànni xeer di ak yooyu.
Dëgg la.
Te ñooñu dëkkuñu fi.
Dëgg la.
Loolu mooy insécurité. Mais tey jii Grand Dakar ñëpp dañuy dox 1 heure du matin, 2 heures du matin, fu nekk ñu dox.
Waa ma ne léegi nañ ñëw ci marché bi.
Waaw, marché bi.
Nañ ñëw ci Balaa may dem ci Njaay Lo.
Marché bi.
Li nga wax ci marché bi am na solo. Gis nga, bu yàggul sunu marché bi dafa lakk. Bi mu lakkee, li nga wax ni moo tax ba sapeur pompier yi mënuñu woon dugg ba intervenir directement pour fay lakk.
Waaw, loolu moom du Njaay Rose fekk na ma may def émission Sorano di ko wax.
Waaw.
Loolu moom dëgg.
Alors mais nag dañu jël ay dispositions. Lakk boobu, Yàlla suturaal nañu. Il y a 2 mois et demi la lakk bi am. Ñun tabaxaat ñu cantine yëpp ba mu jeex, teg ko foofu ak yooyu.
En hauteur.
Defar nañ ko ba mu jekk.
Léegi marché bi dematul ci mbedd mi.
Voilà, léegi loolu yëpp dinaa la wax. Marché bi, bi ñu ko defee, débordement yooyu doon am la ñu dindi. Mais nee nañu dara du fi am. Li ñu bëggu def bu neexee Yàlla te du yàgg. Yóbbu naa fa ki ñuy wax Oumar Dieye, moom mooy yor yëfu pavage yi. Si sunu programme prioritaire pavage, dañuy defar pavé yi nga xam ne dafa wër marché bi yëpp, ba nga xam ne marché bi kenn dootul mën a jegeeti marché bi. Kenn dootul. Tey jii ku mu neex day dugg ak otoom, duggee ko ci taliba, ñëw dugg wër marché bi dem. Donc loolu dindi nañ ko, te dañu def ay jeunes yoo xam ne ñu ngi liggéey sous la direction de notre ami Dame Diouf, adjoint au maire, ak Zikra Ndiaye.
Ñooñu ñoo yor loolu ba dañuy pousse nit yi. Nee nañu il n'est plus question insécurité boobu am ci marché bi ba niiw buy génn sax ñuy am jafe-jafe. Kooku dootuñu ko.
Monsieur le maire, foofu laa lay dogee. Ñu am benn micro trottoir boo xamante ne Zeyna suñu doom def na ko. Nañu ànd dem seetaan ko, doog a jox Alaaji Njaay Loo Njaay. Nañu ànd seetaan ci kàttanu Yàlla.